Mu àgg ci ne même sama diine man Sëriñ Tuubaa mooy wéetal suñu borom, diine ya tawxiidu ilaahi naas bi sunnatil maahi munal unaasi. Sama diine mooy wéetal suñu borom bi subhaanahu wa taala, waaye it wéetal goo xam dafay dëppoog sunna si Yonent bi alayhi salaatu salaam. Waaw, loolu mooy li ñu tuddee al aqida as sunniya wala aqida ahli sunna wal jamaa. Baat la nag boo xamante ni jamono àgg na foo xamante ni buñ ko tuddee nit ñi seen fit yi day xaw a daw, parce que dafa am ñu koy woote woo te ñoom duñu ci dara moom, maanaam ñoom moom duñ ci dara ba dara booloo jeex. Waaye nag ba tey loolu bu mu tax kenn ragal baat bi, parce que baat bi ñoom dañ ko tuddoo moomuñu ko, ñun ñii la Yàlla dogal ñu moom ko. Léegi nag ahli sunna wal jamaa dafa am lu ñu daan saxalee pas-pas ñi nga xamante ni moo tax boo xoolee ku mel ni imaamu Sanusi nga xam ne junj naa ko léegi nii, nga xam ne moom mujaddid la ci tawxiid, buntu tawxiid mujaddid la ci, comme ñi nga xamante ni imaamul Baqillaani, borom xam-xam yi ku mel ni Jalaaluddin Suyuti limaale na ko ci al mujaddidun yi ak ñeneen ñi bind ci wet googu. Niki noonu imaamu Sanusi kenn la woon ci ñi nga xam ne ñoo beesal bu baax a baax. Sëriñ bi bi mu ñëwee di beesal, comme dafa nekk ci environnement boo xamante ne nii xam na xeet wa, dafa fexe ba bindee ci téere méthode boo xamante ni boo leen xoolee téereem yi nga xam te moom nga njëkk jàng yépp, daanaka mën nga ne da cee tahzib tawxiid. Masail yi nga xam dafa bëri ay coow, boo leen xoolee daanaka jukko ci lool. Benn masala rek laa gis ne junj na ko, mooy alkasbu wa ta'thiru, mooy muy masala bu bari coow ci diggante firaq yi. Te lam ci junj mooy daa bàyyi kasbu daal di jël ta'thir. Wa wajaba al imaanu anna al athara li rabbina wala yakunu lil wara. Loolu it te a ta'thir moom li cooli bari bari ci kasbu lay del, mais ta'thir kenn sañu te wuute ci ne sunu borom subhanahu wa taala mooy al mu'athir, kenn sañu ci wuute. Nga même tajdiidam dafay dem ba dafay feeñ ci ni mu bindee ci tawxiid, nga xam ne ab téereem ku ne mën na ko jàng. Xanaa ab mu'tazili ñoom ñi nga xam dañuy ak jahmi yi, waaye ku dul ñoom muy wahaabi bi mën a jàng téereem sëriñ bi te du ci gis benn masala boo xam te wala day raar mu gis ci masala boo xamante ni da ci maam da ci am problème, comme muy tasawudu sixaar waa muy tasawudu shubaan, xanaa yeneen yu xaw mag lu mel ni Mawaahibul Quddus ñoom seen. Bim ci bindit lim njëkkee mooy xam ngeen tawxiid ñaar xaaj la, wala boog ñenn ñi boog niñ ci taalifee dañuy indi ay ilahiyaat, te mooy li ñuy tuddee al imaanu billah wa bil malaika wa bil kutubil munazzala wa bil rusul wa bil qadari xayrihi wa sharrihi. Am lu ñuy tuddee asamiyaat ñenn ci mustalahaatu ñenn ñi, ñenn ñi tuddee al ghaybiyaat, te yooyu it beneen xaaj la boo xamante ni xaaj bu xaw yaatu la. Lépp lu ñuy gëm te duñ ko teg bët ci la bokk, mooy malaayika, jaan ak yeneen ak yeneen, daanaka jëru taxaw di ci détail. Lépp looy gëm te lépp lu ñuy gëm nii ci xëy bu rek ci biir lay dugg. Boo xoolee nag mu xamle ci biir tawxiid sëñ bi xamle sifaat yi nga xamante ne nii ñu nag suñu doom bàjjen yooyu nga xam ñoo seq ahlu sunna wal jamaa ci seq ñu ko sax, waaye ñoo ko seq ci tur. Mais bu ñëwee ci passeport moom dañuy gis ne bokkuñu ci, te loolu amaana ñu ñëw ci, waaye ñoo ko seq ci aw tur, ndax ñun ñooy ahlu sunna wal jamaa xaqiqatan moom. Ba dee ñoom nag ñoo ko ci aw tur, ndax ñoom loolu lañ fexe ba incarné ko, ñoom la ñoo ko ci aw tur, waaye nag xaqiqatan moom duñ ko. Te loolu it boo demee ci tafsir Ibnu Kathir ci volume 3 bi, tabaa yu njëkk yi laa wax nag, waxuma tabax yu mujj yi nga xamante ni dañ ko njar, xam ne waxaa bi ñoo ko tabax njar ko wàññi ci lu bari bari, waxuma yooyu. Ba muy leeral ci buntub istiwa dafa andi ñu baree bari ci salaf saalih, daal di wax ne kat ñoom la nekkoon seen pas-pas ci bunt bi mooy amir ruuxa kama jaat, te ci na wallahi lu mutubaatu li ashari mushabihin man fan an lillahi taala, ba andi waxi nu mu tuddati Hamad bu Nuaym, ba andi takfir gim takfiru al musabbihun wal mujassima ci buntu boobu. Kon loolu day wane rek ni ñoom bokkuñ ci bunt bi moom, maanaam bokkuñ ci ahlu sunna wal jamaa, dañ leen ci xasaf sànni leen ci. Ni ki noonu it mu saxal asifaatu salbiya, li ci gën a jege Mooy wa huwa qadimun maa lahu bidaaya wa zu baqaa'in maa lahu nihaaya wa zu xilaafin lil bariyati maa wa zu xinan bi nafsihi li jamaa. Xamle suñ boroom ni mu jiitoo jiitu gu amul njëlbeen, ni muy desee des gu amul yam waay, te ni mu ko xamle it dafa ànd ak alxujajul kalaamiya. Donte ca mujjantalu bunt boobu wax na ne xujaj yi andiwuma ko fii, mais boo yoreeb xel di nga xam ne kii jox na la xujaj yi. Naka la? Ndax buñ la waxee ne la wa waaxidun maa in, buñ la waxee ne la huwa xadimun maa lahu bidaaya, ku jiitu ko amul njëlbeen, ça veut dire que dootoo am sikk ci ne ku la doon laaj Yàlla fan la tàmbalee, yow dootoo am problème ci xamal ko ne Yàlla daa amatuk njëlbeen ba ñu laaj fan la tàmbalee. Immédiatement xel mi da koy détecté kañ la Yàlla jeex, Yàlla da kañ la Yàlla jeex, Yàlla daa amatuk njëlbeen bay am yom waay. Gis nga boo ñëwee fekk benn waay it boo xamante ni dafay saxalal suñu borom ay cër, nga ne ah cër kat adawaat la, jumtuwaay la boo xam ne dañ koy soxla pour nangam, te ñeewoon nañ la wadu xilaafin lil bariyati ma wadu xinan bi nafsihi. Kon na nga xam ne kon loolu munta nekk, ndax suñu borom moo ne yaa ayyuhan naas antumul fuqaraa ila Allah wallahu al-ghaniyyul hamid. Kon Yàlla mënatatu soxla benn cër pour, parce que kuy soxla cër rek, maanaam kuy am cër rek da nga kaa soxla pour def dara. Mbaa nga fekk ku ne la Yàlla daa toog, comme ni nga xam te noonu la feesee dali ci seeni téere al maam al julusu ñu koy wax lool sax, mo al istiqraar njëkk noonu al qudatu fees dell ci seeni téere jekki ñu koy wax lool. Waaye da ngay xam ne kuy toog ku nekk mun loo ñàkk la ngay toog, te ay la yeween su borom mënta nekk ghani ghinal mutlaq ba pare di yitte woo ab sees bu mu toog. Nga xam ne kon day mel ni yow nim la joxee sifaat yi dafa ànd ak xujaj aqliya yoo xamante ni da ngay daal di idrak ci sensé ci boo gisee safaan bi immédiatement xel mi day travail, xam ne kon lii mënta nekk. Loolu nekk méthode boo xamante ni méthode bu yéeme la ci jàngale, te loolu dañuy gis ne sëriñ bi radiyallahu anhu daf koo jëfee ci lu bare bare bari ci am mbindam. Niki noonu it alwaxdaaniyatu nga xam ne ñetti xaaj la: waxdatu zaat, waxdatu sifa ak waxdatul afaal. Mu tënku ko tënku jàppandi wa waaxidun ma in lahu min thani wala misajil azimi shani bi zaati wal fi'li wa bil wasfi maa tafarrudal fardalihi li jamaa. Su ma jëm dafa wéet ci ñett yëpp, mooy alwaxdaaniya, so waxdaaniyatu zaat mooy wéet ci jëmm, te mooy jëmmi suñ boroom, jëm la jëmm la joo xamante nii laysa ka mislihi shay, kenn mënu koo tasawur, ndax lu xel xalaat ba ne loola la, suñ boroom ba mënu loola. Fa kullu ma yaqtur fil baali abad ahad fi wa kullu ma yaqtur fi baali ahad fa bi xilaafi daaka rabbuna fi baali abad bokk fi xilaafi daaka rabbuna ahad. Nga xam ne lu xel xalam ba ne lii la rek, Yàlla kawe na loola. Moo tax léeg-léeg nga gis ci mujjasima yi ñoo xamante dañ naan la yow boo saxalee ne Yàlla am na, waaye nag dàqal ko jiha, kon yow li nga saxal maadum la. Loolu dégg naa ko ku ma ko wax, ma gis ko ko bind Facebook, ay ree jàpp ma ndeysaan. Loolu gàtt xam gàtt xam-xam dëgg la, ndax ça veut dire que koo gis muy saxal loolu xam ne moom dafay saxal li ñu tuddee maxluqaatun laa bidaayata la, mbindeef yoo xam ne amul njëlbeen. Mais kooku mooy kéefar dëgg la, loolu kéefar dëgg la, ndax Yàlla daf fee nekkoon te nekku fi dara, kaana Allah wala shay'a ma'a, ba pare sàkk jiha. Yow nga ne bu Yàlla amul jiha kon amut, ça veut dire que kon yow al jiha dafa am xidam xadim la, wala yaas bi taala. Loolu kéefar mënu ko féete kaw. Koo leen dëggati mu wax loolu rek, xam ne kooku moom ma ngi ca doytalub tajsiim. Te it wax na loo xamante ne nii am ñu ko tumal Ibnu Taymiya, te it gis naa luy niru lool lool ci am mbindam ci bayaanu talbiisil jahmi. Ok, mu amaat beneen mbir boo xamante ne nii Subki tontu na ko ci as-Sayfu Saqi ba muy tontu Ibnu Xajar, Ibnul Qayyim, muy lënt bu xorom boo xamante nii mu jësime nañ koy def, te mooy bëgg a comparer sifaatul maani yi ak sifaatu maanawi yi ak ñoom li ñu ak li ñuy tuddee sifaatul xabariya, alors que duñ benn. Sifaatu xabariya ku ko tuddee sifa ku nekk da ngaa def ijtihaad, comme ni ko sama sëñ bi wala dodo di waxee, parce que liñ xam ci sifa, cosaanu sifa mooy day nekk mustaq, day am mustaq, kon sifa du doon jaamit. Yedd ndax daa am mustaq, Kon boo ko defee sifa bu ne da nga tawil. Loolu ab sew sew bu mat a bàyyi xel la. Samia sifa la parce que am na mustaq, basir sifa la parce que am na mustaq, aalim sifa la parce que am na mustaq. Mais al yad kooku dafa bokk ci al jaarixatul, maanaam dafa am ay maani, mu bokk ci maana, mu bokk ci maani yooyu li ñu tuddee al jaarixa. Al ayn am ay maani, mu bokk ci maani yooyu li ñu tuddee al xadaqa. Ahli sunna wal jamaa naka jekk moom dañ daa def al isbaatu ma tanzih, comme ni nga xam ne moom nga fekk ci maqaalaat islaamiyin. Abul Hasan al Ash'ari ba mu ñëwee ci bunt bi def ne fiihi arbaatu maqaalaat, ñeenti wax am na ci. Ñeenti wax yooyu mu tàmbalee ci kalaamul jahmiyin, te mooy ñooñu dañ ko saxal def ko ay jawaarix. Même boo demee al i'tiqaad bu imaamul Bayhaqi moom nga fi fekk, daf lay naan la lahu yadun, waaye nag laysa bi jaarixa, ne lahu aynun laysa bi xadaqa. Nga xam ne kon ahli sunnati wal jamaa ñoom isbaatu ma tanzih la ñuy def. Moo tax foo fekk kenn ci ñoom mu andi ko ci téeréem daal di ne lahu yadaani wala lahu aynaani wala nangam, daal ci yem, xam ne kooku dem lim def mooy lan? Mooy at-tafwid ma tanzih. Te loolu buntu la boo xamante ne nii la imaamu Ghazali waxoon, mooy manoon naa nekk bu fekkonte ne ñiñ séqal maydaan mi, maam mënoon nañu bañ a dugg ci tawil, bu fekkonte ñiñ séqal maydaan mi nekk nañ ay nit yu dégg arab ba pare bàyyi xel uslubu arab ci wax, comme ni nga xamante ni salaf dañoo déggoon arab te dara raxu leen, ba pare it ñu xam uslubu arab ci wax, moo tax mosuñoo xëccoo ci bunt yi. Mais nag ñi ci tàmbale woon di ko souligner ci penc mi ñëpp dañ leen yar, tàmbale ko ci Seydina Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu ba yegse ci jamono yi ñoom Imam Ahmad, ba yegsi Ibnu Taymiya mi nga xamante ni dañ ko tuubal ay yoon yoon, tëj ko ay yoon, comme ni ko Ibnu Hajar al Asqalaani nettali ci ad-Durrul Kaamina, Imam Subki ne ko nekk nettali ko ci Tabaqaat Shar'iyya, ba ci kaso ba la faatu. Yaa na ko sunu borom jégal te yërëm ko. Kon sëriñ bi ñoom li mu doon wax léegi leerum ko, ñoom dañuy taxaw ci jàkkaarle diggante ne la lii sifa la, lii sifa la, maanaam sifaatu xabar yeey al yadu, al aynu, dégg nga, al wajhu, bam jeex, ñu ne la lii ay sifa la. Léegi al samu, al kalaamu, yooyu ay sifa lañ. Léegi nag naka nga mën a wutalee yee ay prix ba pare bëgg na yii doo ko wutal ay prix? Xam nga daf mënu wees loolu. Mais tontu bi lu très simple la, comme ni ko Subki tontu ci asayfu soxi. Luy tontu bi mooy bu fekkente ne aynu moom ku ne xam na ne moom dafa bokk ci mutashabihaat yi mook yee. Moo tax boo demee ci An-Nasafi ci volume 6 bi ci tafsir bi ak Taysir fi tafsir ci volume 6 bi mi firi wa samaawaatu matwiyaatun bi yamini waaw wal ardu qabdatuhu, waaw, wa samaawaatu matwiyaatun bi yamini, lam njëkk wax mooy ay mutashabihaat lañ. Te loolu daanaka mutakallimuuna yi dañ cee def ijmaa ci ne ñoom ñooy ay mutashabihaat lañ. Lu tax mooy dañoo am ay maani yu du jeex. Léegi nag bu di fekkente ne asamo moom arab xamalu ko ay maani yu bari, benn maanaa lu ko arab xamal. Alkalaam arab xamalu ko maani yu bari, benn maanaa lu ko arab xamal. Albasir benn maanaa la ko arab xamal. Al irada benn maanaa la ko arab xamal. Al xuda benn maanaa la ko arab xamal. Kon yooyu mënuñoo bokk. Ba pare it asamu maanaam digg suñu borom, loolu tegtalewu na suñu borom dafa am cër. Te yéen moom dañoo nekk yoo xam te ay atraf dañoo nekk ay aada, te dëppoo nañ ci ne suñu borom mënta nekk lu composé wu. Kon jàkkaarle diggante ñaar yooyu pour xiyaas kooku ci dëgg-dëgg mooy gàtt xam-xam. Mu nekk tontu bu rafet boo xamante ni imaam Subki tontu na ko Ibn Hajar al-Asqalaani ci bunt bi, tontu na ko maa ngi Ibn Hajar, mais tontu na ko ci bi mama tontu na ko Ibnu Xayim ci bunt bi. Léegi nag jëmmi suñu borom bi subhaanahu wa taala, jëmmi suñu borom bi, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daf ñoo xamal màggu suñu borom, xamal ñu it ci ne Yàlla kat dafee nekk te nekkandoo fekk kenn. Xamal ñu it ne suñu borom bi subhaanahu wa taala amul lenn loo xam ne gaar-gaar la loo xamante dafay gaar nit ñi ñu bëgg koo dendale ak suñu borom subhaanahu wa taala. Déet, daa jommante ak yooyu yëpp.
Xamul ñu it suñu borom ku doy la ci boppam, nga xam ne kenn du ko dugal ci lenn. Nga xam ne wax jooju su ma gisutoon, su ma xamutoon ne Sëriñ Tuubaa daa woy al Umul Barahin, dama naan aqida taxaawi la, parce que ni mu ko indee nii noonu la noonu nga taxaawiya bi waxee ni i'lam xabaaka Allahu rushdan wa saa kaana ilahuna wala shay'a maa wa laysa min shay'in wala fihi wala fi taxtihi wala alayhi musjala. Ne sun borom bi subhanahu wa taala daf fe nekk te nekk ndawu fe kenn. Te loolu mooy la tolloog xadis bi mu wax léegi, yéen bi alei salaam ne kaana Allah wala shay'a maa. Na am ku doxal ma dugg ci biir kër gi, ndax daa mel ni sama bëti bi daa commencé bidd.
Waaw, seet fi mu waxtaan wi tolloon neex na lool, batterie bi tamit. Waaye daal wax dëgg Yàlla am ndekete waxtaane tawxiid boo koy waxtaane day dundal xol. Xam nga bi mu naan tara xasaidi tawxiidi li malikina shawahid al xaq man haatan li man baahu. Tara xoolal xasaidi sama xasaidi tawxiidi li malikina, xam ne wéetal Yàlla kese la suñ borom. Shawahid al xaq di seede dëgg, man haatan li man baahu. Xasaayid day tere puukare. Nga xam ne tawxiid ni ñu ko sëriñ bi di jàngalee, da ngay xam Yàlla. Xam nga am na ñoo xam ne ni bu ñu lay jàngal tawxiid dañ lay tuumaal loo ay nit, parce que da ngay xëy di xool nit kii naan kii day bokkaale. Xam nga tawxiid jubluwaay bi dëgg mooy nga xam sa borom, xam li mu yellool, xam lan la jombanteel, nga man koo saxalal li yell ci moom, moytu li jomb ci moom. Waaye du caagin ne da ngay xëy rek gis ni ne kii day bokkaale. Loolu du jàngal luñ la tawxiid. Yow dañ laa jàngal ni ñuy tuumaalee ay nit bokkaale, te dugal la ci danger bu wér a wér a wér, danger boo xam ne ni ci alkane rek nga ciy mën a jógee. Imagineel téere boo xam ne nii danaan la wa min anwaahil ibaadaati allati amara llaahu biha misla al imaani wal islaami wal ihsaani kazaaka addu'a wal xawfu wa rajaa nangam ak nangam nangam ak nangam, wal istihaanatu wal istixaasatu fa man sharafa minha shay'an li ghayri llaahi fa huwa kaafirun mushrikun. Nga xëy suba dajeeg man ci TikTok bi, ma ne bismillah barki borom Tuubaa, nga ne yëfar baa ngi noonu. Mais yow kii daa am lu mu la jàngal nga koy appliquer ci ay doomu aadama. Est-ce que yéen a ngi bàyyi xel loolu? Première téere bi cuuj yi di jàng loolaa ca ne. Te kat masala yoo xam ne dañ cey woote istixaasatu, al istixaasatu am na borom ñoom Ibnu Xajar al Haythami ñoom dañ na mën naa nekk.
Maa ngi tuub de.
Bismillah, ñëwaat.
Ok, kon sëriñ bi andi ñu beneen xadiya ci bu aju ci jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala, muy doytul wéetal Yàlla nag, bokk ci bayit yi nga xam te bayit yu gànjaroo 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 la. Neexoon na lool ñi néewale suñu borom ak mi def ñu dégg te xam la mi bund ba ñu mën a am tawxiid ju set wicc ju wér. Mu wax ne walaysa min shay'in, Yàlla amut loo naan ci di la bàyyi ko, wala fiihi wala fi taxtihi wala alayhi musjala. Amul fenn fooy xool ne Yàlla ngi ci biir fii, mooy doone Yàlla mi ngi ci biir asamaan. Déedéet, ndax asamaan mbindeef la, te boo saxalee Yàlla nekk ci biir asamaan, yow saxalal nga li ñuy tuddee alxulul. Ndax xulul mooy lan? Mooy jëmmi Yàlla ji wàcc ci biir mbindeefam. Moom mu wàcc ci asamaan ak mu wàcc ci biir jëmm ban bu gën a rafet sax, mu wàcc ci jëmmi doomu aadama gën a rafet yi, ndax li Yàlla sàkk doomu aadama ko ci gënal, ni noonu ñu koy waxee. Waaw, kañ la asamaan gënee doomu aadama ba Yàlla wàcc ci nit di nekk kirim, te bu nekkee wàccee ci biir asamaan du nekk kirim? Loolu kenn mënu ko comprendre. Mu tekki ne wala fi taxtihi, amut lenn loo xamante ni dañ naan lii mu nekk ci ronuk suñu borom. Masala ñu naan la Yàlla daa toog ci sées, nga xam ne kon sées baa ngi ci ronu Yàlla, wala iyaasu billahi taala. Loolu dafa jombanteeg suñu borom subhanahu wa taala. Wala alayhi musjala, amul leen nit lu koy féete kaw. Bu ñàkk a xam muy gis kenn ci salaf mu jël rahman ala arsi istawa, istiwa gu mu firee ko irtafa, mu jàpp ne daf ko jox maanaa Boo xamante ni nii, maanaam mu jàpp daf ko jox maanaa bu dëppoo comme maanaa yi ñu jox ñoom. Déedéet, fekk déedéet, fekk loolu mooy maanaa tanzih. Moo tax des fois da nga gis ñenn ci salaf ñuy wax fawqa wala ala wartafaa, te fekk fawqiyatu googu du fawqiyatu makaan, déedéet, te it du almumaasatu, déedéet. Comme noonu nga xamante ni boo demee ci imaamul Bayhaqi da ngay fekk mu koy dàq, ngay fekk it imaam Abul Hasan al Ashari mu koy dàq. Te loolu salafu saalix kenn ci ñoom mosu ko saxal. Ngay fekk it Ibnu Hajar ci Fathul Baari, imaamu Nawawi ci Alminhaj ñu koy dàq. Daanaka borom pas-pas yu baax yëpp di ko dàq almumaasatu. Ibnu Taymiya daal ngay fekk mu koy rafetal, moom ngay fekk it mu ci jéem munaqasa al mumaasatu wal mubayana aradu ala asasi taqdis. Boo demee da ngay gis mu ubbi ci lef mu yaatu wax ci ba giir. Falaysa maxluqan wala maxsura, suñu boroom du mbindeef ba yitte woo jëm ci lenn. Suñu boroom yitte woowul lu koy gaw, mooy kon mënut a nekk ci maam soxla woo wut naan day nekk ci kaw aras, maam day toog ci aras wala day toog ci kursi yi ñu koy gaw, comme ni nga xam te noonu nekkee ci seen pas-pas. Ñii ci ñoom nee ñu suñu boroom ma nga toog ci kursi yi, ñii ci ñoom nee ñu ma nga dëkk asamaan, ñii ci ñoom ma nga toog ma ci biir asamaan, ñii ci ñoom nee ñu ma nga dëkk aljanna, jannatu adnin. Ñii ci ñoom wutal nañ ko, daajal nañ ko sax ab lal, ñii daajal ko sées, mu nekk yàlla joo xam yàlla ju doy waar la. Walaysa mahmulan wala maqhura, suñu borom nekkul ku ni yanu. Ci ñoom ngay fekki ñu ne suñu borom dañ ko yanu. Léeg-léeg ngay gis ñu ne ay gaynde ko yanu, léeg-léeg nga gis ñu ne ay malaayika ñoo ko yanu. Léeg-léeg yegg nañ ci sax ne suñu borom bu meree ñàkk yanu duutuñu ko attan, maanaam dafay dis ba duutuñu ko attan. Nu ñu def? Dañuy sàbbal ngir yàlla woyof, wala yaas billahi taala kawteef ñoom naan dañuy sàbbal ngir yàlla woyof bañ mën ko attan. Xam nga loolu kenn xam lu mu doon. Waaw, wala maqhura.
Sëñ bi nga baal ma de, nga ne rabb samaawaat day yokk poids di wàññi poids.
Solo seen ñoom. Xam naa ne loolu moom siñ benn Bachir dana ci dikk incha allah taala.
Suba moom la ñuy dalal ci pas-pasu wahabis yi.
Waaw, lu tax suñu borom mel nii? Moo tax gis nga Sëñ Tuubaa bi mu indee pas-pas yi pare, lim ci njëkk a teg mooy subhaana man ajaza xalqan dar ko. Maanaam lii mu dëppoo pas-pasu salafu saalih. Moo tax même boo xoolee imaamu Nasafi bi mu indee wal ardu xabdatuhu yawmal qiyaama wa samaawaatu matwiyaat bi yamini, subhaana googu dane suñu borom moo njëkk a tansiihal boppam ci ay atraaf. Moo tax mu ne subhaana pour xel du daj ci ne suñu borom dafa sox dafa am ay atraaf, comme ñoom ni ñu saxale yàlla loxo boo xamante ni day ngëb ko ak a tàllalu, yabsutu, nu ñu ko waxee sax, yàq bi doo yabsutu, day tàllaloo ko ngëbu, maanaam daa am baaraam yi tàllaloo ko ngëbu, ndax ñoom dañuy wax ne yàlla daa am loxo, ami baaraam, am ay tenq. Kon ñoom wutal nañ yàlla ay mafasin, alors que boo leen waxee ñu ne ñun takyifun, mais yow takyifoo, dangaa saxal maanaa. Te buñ ne la yow maanaa bi nga saxal mooy lan nga xaqi, maanaam ñoom buñ ne xaqi nga ne xaqiqa ba nga saxal mooy lan, ñu ne waa xam nga xaqiqa diw ak xaqiqa diw daa bokkul. Fekk ñoom ba ñu duggee ci biir xaqaa'iq yi wuute gi ñu wuute lañ dugg ci takyif, ndax maanaa ak takyif bokkuñu. Hunaaka farq bayna al maana wal kayfa, dafa am lu différence diggante maanaa bi ci boppam ak kayf ak kayfiyatu bi ci boppam. Bu dee salaf nag ñoom musu ñoo wax ci kayfiyatu, moo tax wal kayfa anhu marfu lañ na wax, mooy kayfa moom daa mënta nekk yàlla. Moo tax ma wax jooju ñuy askane Seydina Ali ibn Abi Talib topp ma ko ndax wér na am déet, man ayyana ay na fala yas'al bi ayna wa man kayyafa al kayfa fala yas'al bi kayfa. Mu wérut tamit sanadan wa matnan, lu wér la ci maana. Waaw, mel ni waaju réer ji ñëw ci yow ne la ayna Allah, kaana Allah wala shay'a maana, wala shay'a maana. Bu yàlla nekkee te dara nekkandoo wut ak moom, moo ndax ba mu nekkee ba soxla ba noppi, ba mu sàkkee ba noppi daa soxla ca biir lam sàkk fu mu cay dem bañ mën a juut, bañ mën a duut loolu baaraam. Ah déedéet, munta sàkk pa di yittewaat lam sàkk. Su sàkkee pare yittewaat lam sàkk, te bu sàkk munta ñàkk, ça veut dire que kooku munta nekk yàlla. Moo tax boo demee ci imaamul Bajuri ci risalatu tawhid bi, ndeysaan daf ko munaqas bu am solo. Suñu boroom Xani la xinan mutlaq. Kon munta yitti war nim sàkk. Ndeysaan, sëñ bi tekki ne itlaaluhu mislun wala zamaan wala lahu jinsun wala makaan. Yegg ci nag ne fa kullu ma yaxturu bil baali abad fa bi xilaafi daaka rabbuna ahad. Jàppal ne daal ci gàttal lu sa xel xalam ba ne lii la, xama ne Yàlla wuute na ak loola subhanahu wa taala. Kon gis ngeen tawxiid ju kawe ju yéeme ji nga xamante ni moom la sëriñ bi di jëmbat ci taalibe yi, nga xam ne mooy jën tawxiid, mooy wéetal Yàlla. Yàlla moo xam ne te ku am kàttan la, ku not la te kenn notu ko. Buñ la yanoo rek la yanu moo la ëpp doole wala attan na la, te ku la attan ku nekk sëñ bi yow maquur nga, yow maquur alayhi nga. Ba tey ma leer laa li benn lënt boo xam ne gars yi danañ koy souligner, mooy buñ di gisee ku ne ci salaf ku ne fawqa arshihi, ñu jàpp ne fawqiyatu googu fawqiyatu makaan la. Loolu juñu naak ba kàlleera fa sama xel génn ci, fekk xamuñ ne loolu uslubu salaf la, mais uslubu alquran la. Waaye fawqa googu mooy la, mooy fawqiyatu qahriyatu la, fawqa qahriyatu la, wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi. Alquran dafa saxal fawqa googu. Wala nga ne fawqa la goo xamante ni du fawqa makaan yi mukk ci àddina, waaye fawqa ak tanzih la. Dinaa joxe benn exemple bu ndaw boo xamante day wane ne fawqa du foog fekk rek mooy lu ne dégg sa ko mbaa mu tiim la, déedéet. Suñu borom ne rafanaa baadahum fawqa baadin darajaat li yattaxida baaduhum baadan suxriya wa rahmatu rabbika xayru mimma yajmaun. Yàlla moo jël nit ñi def leen ay catégorie, gënal ñii ci kaw ñii. Waa kaw googu ndax daa tax maam sëñ Xaadim yi ne nongu ci saa doq gi parce que Yàlla da gënal ci man, jox ko xam-xam bu ma jox mu ne nongu saa doq gi. Moo ndax loolu daa tax sëñ Murtada mii maam Yàlla def ko nekk mu ne nongu saa kaw doq gi toog ci parce que dama ëpp xam-xam, wala Yàlla da gënal ci man mu ne nongu saa doq gi toog ci? Déedéet. Moo ndax day tax ñu ne si Ibnu Jalaal mi ko su ma téenee laa koy seen parce que ni mu ëppee xam-xam daa tax mu ne nongu saa kaw bopp bi wala daa fi ko laay sama asamaan si? Déedéet. Moo tax dafa tax sëñ Xalil ëpp ma xam-xam daa tax, dégg nga, maanaam su borom def ko maam fawqa googu daal mu ne nongu ci saa jaww ji nga xam ne bal maa xool Xalil rek dama naa ne nii teen. Déedéet. Kon fawqa googu lan la? Boo leen ko xamul, kon noo leen xamee fawqiyatullahi subhanahu wa taala? Moo tax ci dëgg-dëgg jàng baax na, waaye fexe amuk déggit lu am solo la. Te dégg bokk na ci li ko maye di xalam. Waaye it arab yi moom seen làkk la ëpp ci ñoom li ñu saxal ci seen làkk woowu muy seen règle, ñu respecté règle yooyu tënku ca. Waaye bëgg fekk règle bu fi yàgg nga ñëw weddi ko muy majaas, su boobaa da ngay dugg ca étoo fi doon rek. Kon yaakaar naa leeral nañ ci tawxiid pas-pas bi nga xam te mooy pas-pasu sëriñ bi radiyallahu anhu, leeral ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa bi nga xam te sëriñ bi moom la jàngale ba pare soññ yi ci taalibe yi. Léegi nag sëriñ bi ñi bi dundee woon tawxiid, maanaam lim jàngale du ko dund ba jëmmi sëriñ bi mooy tawxiid radiyallahu anhu. Lu tax sëriñ bi dafa yegg ci xam ne moom tawxiidam ci boppam moo faagaagal ay noonam. Hazama jumlatal ida tawxiidi fi xidmati mushaffail waxiidi. Sama tawxiid moo faagaagal noon yi nga xamante ne nii ñoom laa jàmmaarloo woon, ñoom laa doon jàmmaarloo bi may liggéey yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo ndax tawxiid mën naa kawe ba romb foofu? Déedéet. Kon ci dëgg-dëgg sëriñ bi mooy tawxiid. Tawxiidam yegg ci mu wax wax ju jafe-jafe wax ci jamonoom, te mooy xaarul yerkan nga xam ne ma koy wax lu baree bare bari. Jamono boo xamante ne nii la nekkoon garaat gën a tedd, nekkoon koom-koom bi gën a mag, moo jege buur. Soo jegee buur loo bëgg day jàppandi. Sëriñ bi ñu woo ko ci wuyu buur, mu ne déet, man buur ak lam am na téye. Lu tax? Mooy Yàlla dina ma. Fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi, waaye walastu radiya xayral ilmi wa diini. Yàlla doy na ma, ku ne da koy wax, waaye waktafaytu bihi moom du lu ñuy wax, mais maanaam doyloo naa Yàlla. Soo ko waxee it bu gaa yi yoree ba di la xool, bu ñu rusul léegi te ñu wax la ne la ah saa yow daa mel na nga waxoon moom sëñ bi moom ko Yàlla ko doyloo Yàlla du jàmbat te du wonk.
Moo ndax mos naa wonk wala mu jàmbat? Déedéet. Te loolu li koy firndeel ci mbiram ne musta wonk, musta jàmbat, bari waay ki foo ko takk daa foo ko takk wees na ko. Bokk na ci waxam ju yéeme jooju: yeddi li muxnin xafiisin naafiin samadin laa li darahima tuuti min sulaytin. Saa loxo bii su ma koy tàllal, kan laa ko jëmee? Suñu borom mi nga xamante mooy annaafi'i samad te mooy alxafiis, waaye duma ko tàllal ngir ay dërëm yoo xam ne ab tubaab wala as mbu wala as wala borom nguur doo ko jël di ko ci teg, déedéet. Xam nga loolu mooy doytalu wéetal suñu borom bi subhanahu wa taala. Te ginnaaw ba mu ko waxee pare da ko jëfee. Waaw, yadi li mughnin xafiisin naafiin samadin laa li darahima tuuti min sulatin. Waaye it bayit yi nga xamante jaaloon na fi léegi di bayit yoo xam ne doy na sëkk firnde ci màggu tawxiid moom sëriñ bi radiyallahu anhu, parce que dafa xool ñi nga xam ne boo doon yaakaar ndimbal maa nga yaakaar aw ay ci ñoom nga ko mën a xaar, mu war na ne ku mu ci ñoom yorul ndimbal, yorul ay. Waaye kan moo yor ndimbal ak ay? Borom bi subhanahu wa taala. Man wanna gayra Allahi yugni aw yadur fadaaka fi daarayni du kaddi mudur. Muy wax ju leer, koo jàpp rek ku dul Yàlla ne yor na njariñ wala lor, xam ne caaxaan. Nga ne ko ku yor lor wala njariñ, mu ne addur wa nafu min arrahmani laysa min al biidaani wa suudaani. Xamaguñ nit ku wert, nit ku xonq wala ku weex lañ xam, maam ku weex wala ku ñuul lañ xam. Ku xeereer di dugg ci ku ñuul, ku weex tar di dugg ci ku maam ku xonq coor di dugg ci ku weex. Bu wert amoon sax ñoom dañuy duggale ci weex, ndax weex la gën a jege. Sëriñ bi ne la nit ku ñuul mbaa nit ku weex yorul njariñ ak lor. Kon bay daw di làqatu ci nit ku ñuul mbaa nit ku weex, maam bul yaakaar njariñ bay daw di làqatu ci nit ku ñuul mbaa nit ku weex. Boo yaakaar njariñ daw làqatu ci sa borom subhanahu wa taala. Bul ragalu lor it bay daw di làqatu ci nit ku ñuul mbaa nit ku weex. Boo ragalee lor dawal làqatu ci sa borom subhanahu wa taala, ndax moo yor ndimbal. Bu yemoon foofu sax ñu ne waaw, waaye yemu fa de, daa continuer: addurru wa nafu min al jabbaari laysa min al fujjaari wal abraari. Ne la àddina foo toll rek ñaar ñi fi nekk, ku baax lool, am ijaaba lool, xam Yàlla lool, ak ku bon lool, am sañ-sañ ci ak mbonam lool. Mu ci ñaar ñii bul ko ragal mbaa nga koy yaakaar, parce que njariñ ak loolu nekku ci moom. Ki gën a baax ci àddina bu la tooñee ba pare tëkku la, bul tiit, làqul ci ginnaaw Yàlla ba xam lu mën ci yow. Waaye ki yées ci àddina bu la tooñee pare bëgg laa néewal doole, bul tiit, làqul ci ginnaaw Yàlla ba xam lu mu la mënal. Maam xoolal dimension bu kaw bii ci tawxiid, mu dund ko ba pare bëgg taalibe mi ñu dund ko, radiyallahu taala anhu. Nga xam ne même foofu sa baatu jabbaar la fi jëfandikoo, parce que abraar ñoom xam nañ jabbaar moom, waaye fu jaar ñoom bu ëllëgee la ñu xam jabbaar. Abraar yi ñoom fii lañ xamee jabbaar ñoom, waaye foo jaar ñoom ëllëg la ñu xam jabbaar, radiyallahu anhu. Mu tekki ne ad-durru wa nafu min al wahhaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi. Lor ak njariñ ci borom bi nga xam mooy wahhaab, ci loo xam la nekk, waaye nekku ci ab soppe wala ab noonu. Foofu lan moo tax mu jëfandikoo fi wahhaab? Dimension bu kawe la ci ñoom suuf yank yi, ndax ñoom noonu lañ mel, baat bu nekk dañuy tànn fi ñu ko dugal. Waaye gis nga àddina, nit kim gën a mën a ragal aw noonam mooy ab mooy aw loram mooy ab noonam. Sëriñ Tuubaa neen la say lor nekku ci lox sa loxom noonu, lor ji dal sa kaw nekku sa loxom noonu, lor ji lay dal nekkul ci sa loxom noonu. Kon bu ragal loram mukk, wala bu ragal lor mukk di bàyyi ko ci yow, ci moom di ñëw ci yow. Waaye it njariñ li nga daw di séentu, bu ko yaakaar ci xarit ndax yoru ko. Kon ko ko yor mu ne Yàlla mi ko joxe, alwahab, Yàlla mi ko joxe. Nga xam ne kon ñetti bayit la yoo xamante ni nii ca dëgg-dëgg dañoo jëmmal tawxiid ju kawe kawe.
Maa ngi jégalu alma sa néeg bi rek tuuti ma jégal. Kon gis ngeen sëriñ bi radiyallahu taala anhu ni mu dundale woon tawxiid. Kon waaye jëmbat ko ci biir taalibe yi ba ñoom it ñu àgg ci fu kawe. Ci dund gi it ci la wax ne maddu yadi li gayri zil jalaali indi min ad-dalaali wal iddaali, maanaam di tàll sama loxo bii jëme ko ci ku dul Yàlla, ci man Sëriñ Tuubaa daa bokk ci sànku akuk sànke. Indi min ad-dalaali wal iddaali. Xam nga kon kooku ba mu ne la waktafaytu bihi, yow teel ngaa découvrir ne moom suñ borom doy na ko te doy na ko te suñ borom yéen woon. Ah, bu fekkente doyloo nga Yàlla rek, Yàlla doy la. Waaw, suñ borom doy na ab jaamam. Wallahi suñ borom doy na ab jaamam. Kon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu foofu la tolloon ci tawxiid, àgg sax ci nag ne bu fekkee am na ngànnaay loo xamante ni moom lay jàmmaloo ak noonam yii, mooy wéetal Yàlla. Sayfi alladi yafiitu la manzalatu tawxiiduhu wal ilahu alwaxidu. Sama jaasi ji nga xam ne ni moom laa dogee ndigg ginnaawu gaa yi nga xam dañuy ñett ñettal Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, mooy wéetal sunu borom subhaanahu wa taala, tawxiiduhu wal ilahu alwaxid. Dénk it taalibe mi, xam naa ci loolu laa daaneele sax, dénk taalibe mi bu baax a baax a baax ci ñu jàpp ci tawxiid. Waaye buñ jàppee ci tawxiid kese te jàpp ci islam dañuy manqué te ba léegi lijjanti leen day jafe. Waaye ñu jàpp ci islam, buñ jàppee ci islam te jàpp ci ihsaan, ba léegi duñ mën a lijjanti kenn. Kon nañ jàpp ci ihsaan, ndax bu ëllëgee ñu bokk ci ñey lijjanti waate. Waaw, ñooñu Yàlla di tudde ash-shafi'in, fa ma tanfa'uhum shafaa'atu shafi'in. Shafi'in mooy ña fay am njëriñ ëllëg. Gaa yi dañ naan ëllëg kenn amu fa njëriñ, bu fa kenn du fekkoon kenn du fa am njëriñ, du am ñu Yàlla tudde ash-shafi'in. Loolu daa war a leer. Bu fekkoon kenn du fa am njëriñ, du am ñu Yàlla tuddee ash-shafi'in. Waaw, kon bu ëllëgee daa am ñu am njëriñ. Yal na ci Yàlla boole. Sëñ bi ne taalibe mi ne leen: kun mu'minan wa musliman wa muhsinan fi kulli shay'in taxwi ajran xasana. Lépp lu mën a doon rek mel ci nii, nekk ci ab mu'min mooy ko tawxiitam mat sëkk, mu fees dell ak tawxiid. Nekk ci ab muslim mooy ko jëbal léppam Yàlla, womatu ci ginnaaw, xamante ni jëfam ju mu mën a doon Yàlla la ci teg bët. Wa maa umiru illa li yabudu Allaha muxlisin lahu din xunafaa wa yuqimu salaata wa yutu zakaata wa dalika diinu qayyim. Lu ne Yàlla la ci gis, mooy la tolloog la sëñ bi di wax naan fa kullu man raa siwa Allahi ahad fi ayi shay'in fa huwa kafirun jahad. Képp koo xam ne nii lenn day rot mu gis ci ku dul Yàlla, na xam moom yëfar la. Loolu nag tolluwaay la. Ki yegg ci dëggi dëggi tawxiid moom moo mën a yegg ci gëm Yàlla gu fees ci xolam ba du Yàlla du fàddu ci moom, nga xam ne lu ne yullu mu xam ne Yàlla rek moo ko mën a yullal, lu ne cëppil mu xam ne Yàlla rek moo ko mën a cëppil, lu ne lay mu xam ne Yàlla rek moo ko mën a jëlee. Mooy nu ko natt yeeg balay wëree day xam ne Yàlla rek mooy almutasarrif fi jamihi ibaadi, mooy soppandiku ci mboolem ay jaamam. Ndax nag nattu Yàlla da ciy togg ab jaamam, léegi nag mu fàttali ci ab jaamam ak amam, da ci togg ab jaamam. Loolu mooy tànniif yi. Tànniif yi sunu borom da leen di nattu ngir togg leen. Wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaadibin. Ñooñu Yàlla da leen ci togg pour ñu ñor. Waaye nag ñi nga xamante ni moom da leen ci fàttali boppam mooy wala nabluwannahum min al xawfi wal juu wa naqsi min al amwali wal anfusi wa thamarat. Su boobaa nag wa bassiri sabirin. Waaw, ñooñu mooy sama classe gi nga xamante dañuy yuuxu ba pare doog a fàttaliku Yàlla. Waaw, Ñooñu alladina ida asabatum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaw, Yàlla na Yàlla boole ci catégorie gu njëkk gi nga xamante ñoom Yàlla da leen di togg ci nattu, ñu matee ci dëgg-dëgg ak mat. Kon xam naa est-ce que duñu taxal foofu tamit, sëñ bi daa mel ni ñu ngi guddal de, sëñ Xalil wala?
Ah, moom daal kenn bëggul nga bàyyi. Kenn bëggul nga bàyyi.
Yaa xam sa emploi du temps de. Yaa xam sa emploi du temps.
Léegi maanaam sëñ bi, waxtaan wi war a gut a yem fii, ndax war nañoo doxalaat lu mu néew néew 30 minutes. Waaye man damaa gis ci doxalinu sëriñ bi. Bi mu amee ci ati saayir 30 at, way juróom wàññeeku ca barab yañ ko doon jébbalee boroomam, ñëw dénk ko ne ko buñ paree dem jaale ci buur, ñu dénk la ko, da nga fa jëlee ay tawfeex yu bari. Mu ne in kuntu za xasanin aw kuntu za watarin daxawtu zal ayni xabla ra'i wa shiini. Ñu ne ah, wax na ko de, waaye ndax dina ko jëfe? Mu teg ci tànkam ba tubaab yi jëlee ko fi yóbbu. Mu ne katabtu fil baxri anni laa amuddu yadi ila nasara abidil maa i wa tiini. Ñu ne ko ah, sëñ bi, nga ne doo tàllal sa loxo bii jëmee ko ci nasaraan yii, waaye moom xanaa xamoo ne ñii dañ mën nañ laa lor. Mu ne lastu aqaafu durra xalxin baxdama fa wattu amri ila rabbi sama. Xoola, man lastu aqaafu, duma ragal man durra xalxin, lori mbindeef. Waaye lu tax? Xanaa dangaa ami pexe. Mu ne baxdama, gannaaw ba nga xamee ne fa wattu amri, joyal naa sama mbir yépp, ila rabbi sama, jëme ko ci rabbu sama waati wal ardi. Seet tet tet tet, Sëñ Tuubaa, waaye am na loo xam ne nii maanaam ngant la. Man nañ laa man maanaam ñoom dañ laa jëlee fii sànni la ci géej gi ngir bëgg nga tumuranke, te tumuranke nag am na fu muy toll, faaw nga jëflante nag. Mu ne fa may yulxini fil baxri raw man li xurbati fa lii min ilahi rawdu kulli aylami. Hee, laa ilaha illallah. Fa may yulxini fil baxri, xam nga ni ñu ma sànni ci géej gi bëgg sama tumuranke rek, man fu Yàlla ne maa nga fa, wala fu Yàlla ne man sama xel dafay dal, fu Yàlla nekkut, li gone yi daan wax, fu Yàlla nekkut ba ma fa jàppee daggal wàcc lu maanaam buñ ko doon misaal noonu lañ ko mën a misaale. Allahu akbar. Sëñ bi, tawhid ji maanaam gis nga am na foo xam ne nii ku fa toll boo lasee deux boo bàyyee tamit dañuy xam ne warees na laa comprendre, parce que situation bi moo ko laaj sëñ bi. Waaye tubaab yi not nañu góori Sénégal, ñii ñu fetal, ñii ñu dugal ci seesi gaal, ñii gédd gànnaay, ñii génn gàddaay far di daw ba faatu, ñuy joxe seeni ngànnaay ni ndax nu yaatu. Tubaab yi lii lañ fi doon def, dañ doon rayaate, di la duma, di la tëj, di la ku ñu yóbbu nga faatu, ku ñu yóbbu say mbokk. Dégg ngeen fii kuñ mas a jaarale ci port bii di la enregistré ne la noo tudd, da ngay jooy, doo mën a wax ni nga tudd. Bi mu agsee ñu ne ko yow tur wi naka la, mu ne Ahmadu lañ may wax. Sëñ bi ko doon enregistré dafa siggiwaat xool ko, xam ne ah, jàmbaar jaar na fi. Sëñ bi ku fa jaaroon da nga daan jooy bañ lay nax naa la góor du jooy, muñal balla ay sa buri. Xam nga la tax dafa rek dafa nekk jaamu Yàlla, waxuma jaam kii ubudiyat gi ñuy wax wala wa man shaahu kawni li mawlaaya aabidan fi inni lahu abdun, loola la ñuy wax. Cheikh Ahmadou Bamba moo ñu bind lettre bii nag bu ma taf nii ñun taalibe yépp ne képp ko aju ci man digal naa la bul wuteeg shariatul mutahhara. Xool leen lettre bii, ma ngi ci majmuha bi sëñ Abdullah dajale. A'uuzu billahi min asheytaani rajim wa min suui nafsi wa min idlalil hawa wa min gawaa'i sheytaani wa min xururi dunya. Maa ngi musuli ci seytaane min jam, wa min suui nafsi ak ci bonuk bakkan, inna nafsa la amaaratun bi suui, wa min idlalil hawa ak bànneex bi nga xam ne day réeralaate, ku topp sa bànneex mu sànk la, wa min gawaa'i sheytaani ak bewloo gi nga xam ne ku topp seytaane dana la bewloo nga jàdd yoonu Yàlla sànk, wa min xururi dunya ak àdduna mii nga xam ne day wor. Sëñ Musaa Ka nee na àdduna bu la yëkkatee ba ca kaw nga defee ne dalay tam-tamal, day wut kekk lum la dóoru sa ndigg damm. Tuubaa daan ne bismillahi rahmaani rahim.
Waxat ahazani, ca dëgg-dëgg Yàlla daal musal na ma, tabaraka wa taala, min suu i nafsi wa min idlalil hawa wa min xawaa i sheytaani wa min xururi dunya. Loola noona ma doon ñaan, Yàlla musal na ma ci. Wallahu ala ma naqul wakilun. Amara, digal na, kaatibu haazil xurufi, ki bind mbind mi, jamiha atbaahi, mbooleem ñu ko topp, bi muraaxaati ma katabahu huna, ngeen sàmmonteeg li ma digle fii. Fa inam tasaloo, bu ngeen jëfee ndigal, fa lahum, la cay jariñ yéen, yéen lay jariñ, wàcc ngeen. Wa illaa, su ngeen lànkee ba ñu jëfee lii ma leen digal man Sëñ Tuubaa, fa alayhim, wàcc naa, yéen a ci des. La cay lor yéen lay lor. Yaa mahshar atbaahi, yéen mbooleem ñu ne ay taalibe ngeen, mën ngeen topp, istamiu, déglu leen, wax balu minni haza, te ngeen jàpp lii ma leen wax nangu. Laa tuxaalifu sharihatal mutahhara, bu fi kenn wuuteeg shariha. Maha ma tayassara lakum min al xaqiqatil munawwara. Wallahi Sëñ Tuubaa wàccoon ak jaam ñi ak li jàppandi ci yéen ci xaqiqa bu leer bi. Ñu ne ko waa taw sharihatul mutahhara moom loolu c'est abstrait, maanaam dag ñu ko wax nii rek, lan mooy sharihatul mutahhara? Mu ne wa sharihatul mutahharatu, bu ngeen bëggee xam shariha bu laab bi mooy lan, ñu ne ko waa, mu ne al imaanu, ngëm Yàlla, bi tawxiid, teg ko ci wéetal ko wéet gu sell, la ilaha illallah. Lépp lu muy jàngale, wéetal Yàlla mu ci jiitu. Parce que lishhad bi anni la udaahinu mushrikan, Sëñ Tuubaa nee na siqut ak ab bokkaalekat dara. Ku fi nekk di jël ay nit di leen def Yàlla ak di fontoo nit ñi, di jàpp ne Yàlla suñu borom dafa am leneen keneen kuñ koy dendaleel. Sëñ Tuubaa nee na man siquma ak yow dara, kafuma ak yow, siquma ak yow dara dara, demal ma dem. Moo tax tawxiid dëgg mooy muridullah allazina yuriduna wajhallahi. Sëñ bi xoola xoola baat boobu. Sëñ Tuubaa léppam tur wi Abdullahi wa xadimi rasul, ay dëkkam Daarul Manaan, Daaru Salaam, Daarul Moxti, Daaru Xuddus, lépp Yàlla. Xoola, maanaam daa jébbal Yàlla léppam léppam, lakka kalkali, lakka jussati, lakka niyati, lakka xurbati. Allahu akbar. Kii ku ànd ak moom, maanaam dangaa war a doyloo Yàlla ci say wax, ci say jëf. Dangaa war a doyloo Yàlla boo wéetali ak boo wéetalikoo. Doyloo Yàlla nag buñ koy wax te dëgg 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 dëgg, jëflanteeg nit. Xanaa xamoo ne kuy sàcc gëmul Yàlla, parce que dalaa leer na wa min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Yàlla nee na man maa yor responsabilité li nga war a am, maa la koy jox. Nga ne ko gëwuma loolu, dem sàcc. Defe naa nga gëmoo Yàlla. Ah, lépp lu am Yàllaa ko dogal, mu leer la. Nga naan dañ maa liggéey, sufiyanke ñoo ma njabar. Sëñ bi ne leen waroo gëm ne dara amul benn aji jeexital fii asarin ma. Mu ne nag waaye zali al yaqin dañ ko bokkut ak lu ñuy wax rek de, yaqin nga ci am. Allahu akbar. Yàlla nañu ko Yàlla fayal, dolli ko ay ngërëm, lépp lu mu ko tànnal jox ko ko. Kon sëñ mañ noonu damay bàyyi waxtaan wi tourné waat, après nga conclure, parce que maanaam tawxiid ji du nekku ne du ko bind rek de, waaye sëñ bi jëflanteeg ñii, jëflanteeg tubaab yi ak lii ma fi wax léegi, fam nañu Samori ca réew yi soose yóbbu Gabon, booleeg Birama Cissé, taalal ko pour buñ daan lakkee mbulance def ko ci biir laa xawla bi farañse. Xoola, mu ne waaye la daloon gaa yi ànd ak yóneen ba, misaal ma war naa am ci gaa yi Bamba noonu yaa ko génne néegi Mbàkke baari sandarma sanko naa ndar ngay jaari. Seet tët sëñ bi xoola man ma ne googu mu jaari ndar muy bëgg mel ni daaru, ñu daal di koy jalax mu woye Ndakaaru. Soo xalamee ñaari guddi Ndakaaru ba dégg la mbër ma wax nga daal di waaru. Sëñ bi loolu metti na. Iza zakartu, sëñ bi nee na ay suma fàttaliko zalikal mabit wa zalikal amira wa sabata taarat ilal jihaadi bi larmaahi, maanaam coono yi ak tartar yi dana ak sëñ Tuubaa ni mu bëree yërmande. Afawtu anil ahdaay turran li waji man nafahum li xëyri sarmadan lastu adfan. Mu ne man taarat ilal jihaadi, damay bëgg bil armaahi, bëgg wut ngànnaay rek songu leen, parce que liñ ma teg foofu dafa métti. Sëñ bi ngëm Yàlla ak wéetal Yàlla ak xam ne lii di gaa yi teg, lii di gaa yi di teg nii du ñoom. Wala nablu wannakum la bi shay'in min al xawfi wal juuxi wa naqsin min al amwali wal anfusi wa samaraati. Yàlla yéeme, man dama leen di defal examen la wax, bi shay'in ci lu mën a doon nag, min al xawfi, yenn saa yi ma tiital leen, xool ndax yéen man ngeen gëm wala ay defe yaa ngeen, wal juuxi, yenn saa yi ma indi famine, ngeen xiif lool, prix yi yokk, nawet bu du nangu dara du am, wa naqsin min al amwaali, ma jox la alal ba mu ne gàññ, ma xëy nangu lépp di la xool ba xam Lan ngay wax? Da nga naan man lan laa def Yàlla, di commencé critiquer. Wala lan fa si yenn saa yi ma xool ku ngeen bëgg, ma kil ko, éliminer ko, di leen xool ba xam la ngeen wax. Wa samaraat, yenn saa yi ma bàyyi ba tool yi waaj a ñor, ma yónni ay njéeréer, ay kirige, ñu lekk lépp, ma taxaw di leen xool ba xam da ngeen koy jiñ keneen wala man rabbu samaawaati ngeen di santal. Waaye wa basiri saabiriina, ay ku muñ. Yàlla nee na ku muñ da nga muñ de. Alladina iza asaabathum musibatun xaalu inna lillahi. Gis nga, inna lillahi du ay wax. Xam nga, yenn saa yi da ngay gis koo xam ne nii dafay nekk naan inna lillahi, fekk waxu fi dara, day taxawaalu. Inna lillahi pas-pas la. Kuy woote woo tawxiid da nga koy jëf ba mu mettee, waaye lu xew ngay jooy. Allahu akbar, kenn du Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ma joxaat kàddu gi sëñ Ibnu Jalal mi ko ubbi woon, nga def ay tax lay xaat ci waxi sëñ Mañun, après ñu jox sëñ Mouhamadul Mourtada, après ñu jox yeneen mbokki taalibe yi. Allahu akbar, bismillah sëñ Ibnu.
Ahlan ahlan, macha Allah. Moom mbiri daa neex daal ca sedd xol ba doo xam sax fi ngay commencé. Xanaa di sant bu baax baax sëñ Mañun, ndax ci njëlbeen ñëwul rek indil ñëw tawxiidu sëriñ bi, waaye dafa indi tawxiid ci lislaam mooy lan, indi ko ci alxuraan, indi ko ci sunna, indi ko ci gaayu baax ya. Am na foo xam ne sax xam naa boo fi temps bi gënoon a may ci may mutakallimoon yi dana ci gën a yaatal ci wàllu googu, waaye tamit indi na fi macha Allah lu am solo. Njëlbeen gi, ci njëlbeen gi ci foofu la dale door a dugg ak ñun ci sëriñ bi nag. Ndax sëriñ bi li ci yéeme mooy ñiy bind ci tawxiid ak seeni téere lu mu bari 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 bari, da ngay gis ni dañ ciy bind rek yam ci, waaye duñ am nattu yi sëriñ bi am. Sëriñ bi dafa bind ci tawxiid, théoriser ko, Yàlla natt ko ay natt, mu wane ni la ma ci bind dama koy jëfe. Am na ci ay bind yooyu sax foofu la ko defee. Sëriñ bi li ko tawxiid jaral ak lim ci daj ak lim ci ñàkk, doo gis keneen ku ko jaral. Liñ ko ci teg, coono yi nga xam ne jànkonte na ko ci, doo gis kenn ku ko jaral. Doy na sëkk rek ci julli géej, waaw, waxtu yu jot joxe waxtu suñ borom jaral la nga jël sa jëmm, jël jëmmam ju sellu jooju teg ko ci kaw géej gi. Te ba muy dem ci géej gi, yaqin rek la àndal, yaqin ni ak dogu waxtu suñ borom ni jot na ci war naa koo joxe. Loolu moom daanaka doo gis kenn ku mu ko jaral. Léegi nag ci loolu moom damay wax ni ñun ñoo war a am fële ci wàllu googu, ca xam ne lépp luy lu baax rek suñ borom fàggul nañu ko. Léeg-léeg sax da ngay laaj ne moom lan nga defal suñ borom ba mu boole la fi mu la boole, ndax bu ko neexoon boole la ci wàll gi ca des ci boo moom da nga xaw a ñàkk xorom lool ci waaw. Ñi santaat Yàlla bu baax rek, ñu boole fi ñu boole, defal li ñu defal, baddil ñu kim ñu baddil, ci amuñ kenn ku dul moom. Ci ko ci lim ñu njëkk a naap muy tawxiid, lim ñu njëkk a naap mooy moytu bokkaale. Moo tax ci wàllu googu tamit ñu war a leeral ne képp kuy bokkaale ak foo mën di nekk ak koo mën di doon, sa bokkaale googu nañ ko giñ keneen ku dul sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom set na ci léppi léppi bokkaale, daraam du bokkaale, kennam du bokkaale. Waaw, kon lépp luy bokkaale sori na sëriñ bi, waaye képp kuy bokkaale tamit sori nga sëriñ bi. Waaye nag seytaane moom dafa bari doole, te sëriñ bi waxoon na ko ne bokk na ci pexe yi nga xam ne ci la seytaan di jaar murit bi mooy fexe ba du jàng buñ makaay di laxin mu jirmi. Waaw, sa doom rin ani taxan lu mi nga xam ni day fexe ba doo jàng, te boo jàngu tamit doo xam, te boo xamul doo mën a jaamu Yàlla nam waree, te boo jaamu du Yàlla nam waree ngir nga dugg ci bokkaale daf lay yomb. Waaw, moo tax bëri na ay bokkaale yoo xam ne léeg-léeg xër moo fay yóbbu nit. Moo tax daal moom ñu ngi santaat bu baax sëñ Mañun ci waxtaanu am solo yi. Moom mi faral di wax ne tawdiixul waadihaat min al faadihaat, comme ni koy arab yi di waxee. Wolof naan ko jékki-jékki la yàqoon bëtub golo, moo tax duñ ci dolliwaat dara. Mais sant bu baax sëñ Xalilu Rahman, di sant bu baax tamit sëñ Gisaan mi nga xam ne moom it moo ko tijji woon, di nuyu bu baax sëñ Obeyd ak mboolem ñi fekk ci panel bi, sëñ Touba, soxna mama moom mi ngi foon, si Mohamed, Sone Emi, sone bi teg. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax, yéen di sant bu baax mbooleem ñi nekk ci suuf di tapoter, ndax loolu tamit ci mbir mi la bokk, ndax fu ñuy liggéeyee Yàlla nga ñëw di ko sécuriser ba noonu Yàlla yi duñ fa am yoon, duñ fa am aw yoon. Waaw, ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw di waxtaan, yoon bi ñu am rek, yow mi tapoter na nga ko am, ndax fu baat ba àgg da ngaa bokk ci ña fa àggale. Waaw, te taawunu alal birri wat taqwa di Yàlla digle woon ci dimbalante ci lu baax, lii nii da cee bokk. Waaw, boo ko doon def tamit ci panel boo xam ne bu bon la, képp ku ci jot bu jotee ci bàkkaar ba ngay jël sa wàll. Waaye tamit boo ko def ci panel boo xam ne bu baax la, képp ku ci jot bu jotee ci tiyaaba ji, yow tamit da ngay jëlaale sa wàll. Moo tax tàppate lu am solo la ci tamit, lu bëri tiyaaba la ci panel yu mel nii. Di santaan ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.